Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci Africa TV. Ñu amaat mbégte dellu ci li nga xamante ne mooy ci programme bi, nuñ ko baaxoo di ànd ak yéen bu waxtu bi jotee. Xam ngeen ne taamu ngeen di ànd ak ñun saa su ne fii ci programme bi di Good Morning Africa, fii ci Africa TV, fu ngeen mënta nekk nag, ci biir réew mi ba ci biti réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Te it di leen masaw coono jamono, ndax xam ngeen ne jamono ji métti na lool ci ñëpp, waaye ñu sant Yàlla rek tamit, kon ne di ñaan, waaye di moytu tamit ci li nga xamante ne mooy ci luñ ñu tere ñu bàyyi ko, ndax yëf yi moom noonu la war a demee. Su ko defee tey ñu war a ànd ak yéen ci lu am solo, ñu waxtaanee ko saa su ne ci suñu ay programme. Léegi-léegi ñu ñëw wax leen tey lan la ñoo indi ci li nga xamante ne mooy ci plateforme bi. Waaye laata loolu damay dalal suma naataango Modou Mouhamed Niang, mu bàyyi mu nuyoo ak ñuy ànd ak ñun jamono ji. Tey moom Soxna Julde teewul ak Soxna Mariam Yaay Mohamed, waaye ñu ngi leen di nuyu, di leen bàyyi xel bu baax a baax. Bàyyi la nga nuyoo ñi nga xamante ñooy ànd ak ñun saa su ne ci programme.
Jërëjëf Amadou, jërëjëf tam ñi seetaan Eye Africa TV nekk si réew bi ak si bitim réew yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm seen programme Good Morning Africa. Comme noo ko waxee rek, suñu ñaari ajaratu yi tey teewuñu, waaye ñu ngi leen di nuyu fu ñu munta nekk. Amaan mbégte teew fii te wax gars yi rek ñu taataan, am na xibaar yi wér te wóor yoo xam ne ñu ngi leen ko war a dégtal ci kanam tuuti, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, am na solo ni nga ko waxee noonu rek la. Ñu ñaanal ñëpp jàmm, waaye tey incha Allah léegi léegi ñu ñëw ak yéen ci tolluwaay coronavirus ci réew mi. Dafa mel ni daal yëf yi mu ngi yokku ndànka ndànka, du ma wax sax xëj na, waaye mu ngi yokku daal, ndax démba tamit amati nañ beneen case bu bees ci réew mi. Loolu nag mu nekk li nga xamante ne mooy another concern la ci ni nga ko mën a waxee. Nañ ci dellusiwaat léegi léegi. Leneen luñ cee wax, EU ak GCCI démb dañ am li nga xamante ne mooy signing ceremony, am daal nangutoo ci li nga xamante ne mooy bu ndimbal bu EU yeggee li nga xamante ne mooy GCCI, waaye tamit ndimbal loolu dana wéy ci yeneen secteur yu am solo ci biir réew mi, surtout ci wàllum culture. Nañ ci dellusiwaat ci kanam tuuti, ñu yaatal ko ak yéen, waaye nañ ci toftal tamit yeneen si suñu ay xibaar. Léegi léegi lay doon newspaper review, incha Allah, loolu tamit nañ ko indi. Waaye tamit suñ team bi, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi ci biti, nañ jokkoo ak ñoom ci kanam tuuti, wax leen fan lañ ne ak li tax ñu nekk foofu, ñu waxtaanee ko, indi leen ko ni mu gën a amee solo. Léegi nag ñu soobu ci biir programme bi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, dalal leen ci programme bi. Well, viewers, once again, welcome to another, should I say, the midweek edition, of course, of Good Morning Africa, right here on Africa TV, wherever you might be watching around the world. We say thank you very much, as always, for the pleasure of your company. And we kickstart this morning with matters of COVID-19 in the country, because the Gambia has registered another case of the COVID-19 for a third consecutive time, as per daily updates by the Ministry of Health. This brings the number of active cases in the country to 13. Acting Director of Health Services, Dr. Mustapha Bittaye, confirms the new case during the Thursday's update.
One new laboratory confirmed case has been recorded, bringing the total number of cases ever confirmed in the country to 23. The newly confirmed case has been in quarantine on account of having a recent travel history to Senegal. He tested negative for COVID-19 at the beginning of his quarantine stay, which was on the 2nd of May 2020. A repeat test at the end of the quarantine period returned positive on the 11th of May 2020. Out of the 79 laboratory test results received, 71 are results of samples taken from new people and eight are repeat test results. Results of all 71 people tested for the first time returned negative for COVID-19. Of the repeat test results, while seven samples tested negative, one tested positive for COVID-19. While six persons were newly taken into quarantine, 11 people were discharged after testing negative for COVID-19 upon completion of the mandatory quarantine period. Six high-risk contacts were traced and 20 low-risk contacts completed follow-up. The country currently has 84 persons under quarantine, 12 active cases, and three probable cases.
Waaw, mu ngi noonu, Docteur Mustapha Biteye mooy dal di daal leeral li nga xamante ne mooy tolluwaay bi coronavirus ci réew mi. Comme ni ngeen ko déggee noonu, mu ngi doon wax daal mbir yi fu mu toll jamono ji. Ci noonu mu confirm ne amati nañ beneen case démba. Waaye tamit wax na ñenn ñi nga xamante ne bàyyi nañ leen ak ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ci quarantine, ñooñu ñu ngi leen ber benn place seetu seen mbir. Yooyu yëpp dal dina ko wax. Waaye indi tamit li nga xamante ne mooy ci li nga xamante ne mooy ba léegi ñu ngi leen di faj jamono ji ci tolluwaay bi. Waaye ci fan yi dafa mel ni yëf yaa ngi toppalante, bés bu ne ñu am benn ñaari case, affaire yi mu ngi gradually di yokku ci réew mi. Te foog naa ne mu ngi wax local transmission, mooy wàllante bi, loolu tamit mu ngi gën a yokku ci suñ biir. Foog naa ne loolu tamit beneen affaire la moon ña.
Beneen affaire la, te boobu sax moo gën a nekk problème, Amadou, because su demee bay wàllante si suñu biir rek, ñunu neen rek, problème ñëw na. Ñaareel bi mooy comme ñu bëri dañ dee jógee si beneen réew ñëw indi ko.
Waaw, te boobu tamit leneen la.
Te loolu tam leneen la. Fan leen dee jaar ba nit ñi duñ leen dee gis? Ndax si bunta yu mag yi la ñoo jaar wala si port yi la ñoo jaar, comme like border si nga xam ne ni amul benn ku fa dee taxaw pour check leen, foofu leen jaar, naka leen def ba dugg si? Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Te ministre yi tam ak government yi war nañ see jël matuwaay mat sëkk, gis ne bunte yi moom war nañ ko téye ba nga xam ne ni képp ku nga xam ne jaar nga fa rek, soo suñ la munee wëññi sax ñu wëññi la, because nekk na lu doy waar, parce que soo duggasee mu nekk si yow te xamuñ ko, nga jaxasoo ak ay nit. Loolu moo waral, Amadou, feebar bi jurante bi muy bari si biir dëkk bi fii. Te Sénégal seen lu gën a yokk seen case bu mu commencé di jurante ñoomu neen, muy wàllante si suñ biir. Te dafa mel ni loolu dugg na si fii si biir réew mi. Te buñ xeeb nag benn benn di yokku di dem everyday, su yàggee dafa bëri, parce que junne boo gis si benn la njëkkee woon. Ñi ngi njëkkee woon si benn, ñaar, ñett, léegi ñi ngi am ay 23. Buñ xeebee benn benn yooyu dafa nekk problème. Gën a ñaax askan bi rek, won na nag ak nu munta demee, foog askan bi jël seen matuwaay, bàyyiwaat seen xel, joxaat cër feebar bi, parce que definitely moom bu doon nit léegi nekkatul ku nit ñi respect, nekkatul ku nit ñi jox cër. Because maybe fi ñu ko doon foog gisuñ ko, wala dañ foog ne nit koo xam ne la ku amut fayda la, wala nit koo xam ne la nekkut koo xam ne daal ku gëm si lum nekk la. So moo tax askan bi war na mun a bàyyiwaat seen xel bu baax te xam ne lii moytu ko daal moo gën, comme ni ko benn njiiti réew waxee bu yàggu rek. Gan bu ñëw nanguwut a ñibbi, da ngay palaan nooy dëkkaaleeg moom. Waaye kii, Non, wax na loolu, waaw.
waaw, Macky daal wax na loolu. Président Macky, waaw. Moom loolu la wax Sénégalais. Am na nag ñu bari nuñ ko déggee. Waaye tey buñ dellusiwaatee xoolaan situation bi, concern bu bari bu Gambien si am mooy léegi dafa mel ni in as much as ne ñu ngi wax tamit local transmission bi mooy wàllante bi, waaye lu ci gën a bari case yu ñu def, yu ñu gis, Sénégal la ñoo jógee ñëw si Gambia. Te wax gis nañ ne waxoon nañ ne buñ tëjee border si, bu fekkoon ne case buñ amoon ne benn, ñaar, ñett ñooñu mu lañ amoon, kenn duggut, kenn génnul, amaana dañ doon mun a contrôle situation bi ba case yi bañ a yokk. Waaye dafa mel ni daal yëf yi, comme ni ñoo wax ne dañu am porous border si, mooy dafa mel ni sa waaye fu mu neexee duggee wala fu la neexee génnee, dafa mel ni problème boobu moo ñu bugg a sonal si.
Moo si nekk nag, Amadou, because bunta yi mag yi nit yaa ngi fa toog, police yaa ngi fa toog, immigration ñëpp ñu ngi fa, but dafa bëri yoon yi nga xam ne ni nit mun na faa duggee dugg si biir Sénégal, o nit jaaree fa dugg biir Gambia. Dafa yomb trop si biir réew mi fii, because si ni jaxasoo moo doy waar. Waaye loolu yëpp ba léegi ni mun nañ ko saytu, waaye du yomb nag, du yomb. Xam naa ne nguur gi bunte yi ñu gën a bàyyi xel rek mooy bunte yi mag yi nga xam ne ni mooy si la border si nekk.
Waaye est-ce que jotul pour ñu yokk a jéego yi tamit? Because su fekkee ne gis nañ ne case yaa ngi yokku te ci biti la ñoo jógee ñëw, est-ce que jotul tamit ñu am beneen taxawaay ci fàll boobu, ci wàll boobu? Parce que tamit buñ naree seetaanee li wax ne day du yomb ak yu mel noonu, foog naa ne tamit dafay gën a garaaw.
Waaw, te li ma si jaaxal, man dégguma Sénégal seen case bu nga xam ne dañoo wax ne kii Gambia la jógee.
Non, ñoom moom buñ tëjee border ba léegi, ñoom wàllante bi léegi moo leen sonal.
Wàllante bi moo leen sonal. Soo nag kon comme loo wax rek, jot na tam Gambie tam gën a def taxaw seetlu si border am si. Because tasaare nit itam ñu sàmm ko, because suñ gisee ne case yi si gën a bëri yëpp dañ jógee fi ñëw fi, definitely dafa nekk leneen lu doy waar. Te kooku su fekkee daf ko ñëwaale, fekk demul sax si béréb bi ñu leen a téye ba xam ko, waaye fekk moom dugg na ko already, Amadou, kooku dem jaxasoog ay nit, loolu mooy indi muy jurante suñu ñunu neen. Te loolu saa yi amee rek, make sure ne dafa gën a bari. Te nag maa ngi ñaaw njort trop si mesure bu ñu joxoon Gambie ne fileeg June wala fileeg yeneen dina am lim bu ñu joxee dina fa àgg. Ko ñaanuma ñi àgg si lim boobu, but suñ bàyyiwoo suñ xel tigi tigi very well, dinañ gis ne dinañ jege lim boobu noonu, parce que nu moo yokkee nii Dafa doy waar trop. Su doon wàññeeku par benn bi moo ñu doon gënal muy yokk par benn, parce que par benn su yàggee rek junne la jëm.
Waaw, exactly. Ndax demoon nañ ba daanaka waxoon nañ ay benn case moo fi des, tey ñu dem ba ñu ne overall ñu ngi am 23, waaye jamono ji ñu am 13 li nga xamante ne mooy active cases yi nga xamante ne mooy foofu lañ toll. Keneen ki gaañu, ñeneen ñi wér, ñeneen ñu des nag fu mu nekk nii ñu ngi leen di faj. Ñu ñaan Yàlla tamit rek mu bañ a law comme noonu, parce que tamit loolu lu doy waar la bu boobaa lay doon, donte ne sax jamono ji métti na ba pare, te ñu gën a moytu rek, bàyyi xel bu baax a baax situation bi, tolluwaay coronavirus. Loolu moo ci lu bees. Démba Gambie amaat beneen case. Su ko defee ñu wéy gannaaw loolu wax ci leneen, because démba European Union ak GCCI amoon nañ beneen taxawaay bi nga xamante ne amoon nañ ko foofu ci seen béréb bi. Well, we'll move to our next story because the European Union and the Gambia Chamber of Commerce have on Tuesday signed a project to promote investment in culture, arts and sports. The EU ambassador to the Gambia, Attila Lajos, said that the number of jobs lost due to the coronavirus crisis is significant, especially in the tourism sector.
The prospects for the future are not yet clear and will probably, to a large extent, depend on the situation, evolving situation in the Gambia and in Europe. Despite these uncertainties, we believe in the European Union that it is our responsibility to already think about the economic recovery of the country, whereby the place of the private sector will be crucial.
The 28 million dalasi projects also aimed at supporting the production of innovative handicrafts and new regulations for the targeted industries. Waaw, mu ngi noonu. Démba, comme ni nga ko waxee, GCCI ak European Union am nangutoo bi nga xamante ne sànni nañ ko. Project la bi nga xamante ne daal ñoom dañoo daal di indi xaalis bu takku ci, mun nañ ko wax daanaka lu jege 30 million dalasi pour jàppale li nga xamante ne mooy private sector bi, waaye tamit boole ci wàllu li nga xamante ne mooy aada ak cosaan, mooy culture bi, jaarale ko nag ci GCCI. Contract bi démba lañ ko sign. Gis nañ ci démba lool li nga xamante ne mooy suñu aada ak cosaan di làmbu nga yàgg cee yëngu. Démb ñu loolu gasee fees fees na si lool. Ñu amoon ci nag mbégte ci loolu, taxawaay boobu bu European Union def pour jàppale li nga xamante ne mooy business, medium enterprises yi, mooy business yi nga xamante taxaw ñu am doole. Xam ne ne jamono ji métti na, waaye surtout bu coronavirus bu fi jógee sax day gën a métti ci private sector bi ak yenn ci yi nga xamante ne mooy yeneen secteur yi tamit ci réew mi. Noo jàngatee démba li nga xamante ne mooy développement boobu?
Lu am solo la, parce que daanaka ñun mun neen wax ne sax ñu ngi ko door a gis. Te maa waxee nag si lu jëm si cosaan ak aada, rawatina làmba bi. Démba biñ ko doon seetaan nekkoon na mbégte trop, because dafa mel ni am na fu ñu ngi bàyyi xel, bàyyi nañ xel làmba bi, because cosaan ak aada la boo xam ne ni moom dañ ko fi fekk boobu moom ñoo ko moomal suñu boppa. Yaakaar naa soo ko defalee koo xam ne ni dafa jógee bitim réew, dafa xam ne lii ñoom amuñ ko, donte am nañ ko, waaye ñun suñ bési bopp amuñ ko. Wel, lenn rek laa xam ne ni moom su fekkoon ne dama ko doon xalaat wala mu nekkoon loo xam ne làmb dina si gën a gis boppam. Waxuñ rek ñuy organise ay event rek, film ko rek mu dem, but làmba dafa am soxla yu bëri amal.
Waaw, li yéene bi mooy nañoo fexe, nañ fexe gën a boole nit ñi. Parce que xam nañ ne life after corona day métti. Te mun naa am comme ni ñuy wax stigmatisation dana am ci jamono ji. Xëy na nit ñi di xala dawante, di bàyyante xel ak yu mel noonu. Te ñu bugg a use sports, xam nañ ne sports daf na boole, waaye ñu indi beneen culture bi nga xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp. Nee neen lii seen bos la, use leen ko, xaalis baa ngi nii, ngeen def ko gën a rataxal seen diggante, gën a booloowaat, gën a jàppante ci li nga xamante ne yéen a ko moom, aada ak cosaan. Te foog naa ne loolu lu am solo démba.
Loolu moom boo si loolu moom làmb moo si nekk number one si biir réew mi.
Waaw, tigi.
Kon man su fekkoon ne sax man maa nekk GCCI, dama naan yëpp làmb laa koy jagleel, parce que du musique du dara, làmb rek mooy fi lu nga xam ne ni lu muy mën a boolee askan bi, rawatina ndaw ñi, ba ñëpp gis si seen bopp, ñëpp nekk benn. Loolu soo ko bëggee jaarale ko si aada ak cosaan, jëlal làmb muy sa first pillar. Soo ko defee rek di nga am li nga bëgg, because làmba mun na lépp, te làmba dafa xajal ku nekk, xajal na mag, xajal na ndaw, te you know daf dee boole boole bu nga xam ne ni macha Allah. Kon gars yi GCCI man leen a won ne rek luñ bëgg noonu, buñ si bëggee am 100% successful, na gars yi jël làmb def
Am na ñuy wax musique tamit, dañu ne musique tamit.
Non, musique loolu musique moom mooy loolu, parce que musique suñ ko seet dafa am na ñu ko ëppale doole Gambie, am na ñu ko daxale Gambie, waaye làmba moom, you know, mooy xeet po bu nga xam ne nii Lu mu mun a dajale léegi, lu mun a am si benn weer rek nga waajee ko ko. Loolu amul benn aada ak cosaan bu ko mën si biir réew mi.
Kon mun nañoo wax ne dañuy rafetlu taxawaay bi, luñ bàyyi xel làmb, wrestling as a culture, ñu ñëw boole ko ci yëf yi. Waaye tamit yemuñ ci jàppale yi nga xamante ne mooy private sector bi tamit, ndax xaalis bi yëpp si la bokk. Ñoom tamit, comme yeneen business yi nga xamante ne kon ni ma ko waxee, taxu ñu am doole. Te jamono ji liggéey bi demeetu noonu, ñu sóoraale leen, teel leen sóoraale, teel leen sóoraale ci li nga xamante ne mooy ci yëf yi.
Am na solo.
Bu boobaa foog naa loolu
dafay ñoom ñëpp si leen bokk, musique ak everything, but musique daanaka dafa xaw a individual tuuti. Waaw, waaye làmba dafa yaatu, li see jëriñu dafa bari.
Te sports moom li mu mun a def.
Te lu mu mun a def dafa bari. Su ko defee rafetlu nañ ko, rafetlu tam gisoon nañ fa suñ président bi démba mu dem teew fa. Loolu tam dafa nekkoon beneen sac si làmba, because ñu ngi doon bëgg a gis làmba si yeneen jéego. Kon dafa mel ni mu ngi am yeneen jéego si éeg si kaw si yeneen maxaama yi nga xam ne nii nag dinañ ñu gën a recognize.
Exactly. Loolu am na solo. Am na kuy campagnal nag musique suma noppay fi, waaye garaawul, kooku duma ko.
Xam naa ne maybe dige bi la moo nekk.
Am problème, waaw.
Su ko
Su ko defee, mu ngi noonu. Démba la loolu xewoon foofu ci GCCI head office bi, ñu defoon signing ceremony bu am solo boobu. Ñu am yaakaar tamit dina am impact bu am solo ci ñi nga xamante ne mooy ci niñ ko bëggee ci suñ culture bi, ndax tamit làmba aada cosaan la, ñoo ko moom. Buñ demee ba recognize loolu, jël dépense dugal ci, am nañ ci yaakaar dina am reflection bu am solo bi nga xam ne dina ko def ci waa réew mi, ñëpp ñëpp gis seen bopp, surtout ñi nga xam ne ñoo cee yëngu ak ñeneen ñi nga xamante ne sax duñ ci yëngu, waaye daal ci gàttal réew mi. Gannaaw loolu ñu utali ci biti réew, waaye bu leen fàtte ne dañ delloo ci léegi-léegi ci réew mi, ndax war nañoo jokkoo ak suñ team bi, ñu ngi ci biti. Loolu wax nañ leen ko ci gannaaw, waaye ñu dem Egypt, ñëwaat léegi léegi laata ñoo continuer. Well, next we will move on to our next story because Egypt's major university health experts are conducting clinical trials to find a vaccine for the COVID-19. Since last month, five research groups from the university have been looking for a way out from the global pandemic. Analysts say the move is aimed at consolidating the global efforts to find a lasting solution for the disease. Details of that in this report.
Since March 30th, Egypt has begun clinical trials to test existing medicines to treat COVID-19. By the first week of April, Cairo University, the biggest in the country, formed five research teams to join the global race for a vaccine. In mid-April, the university has also announced reaching a treatment protocol which uses two antiviral drugs. One interferes with the viral replication and the other strengthens immunity.
التطور المهم في الأزمة دي في مصر بالذات إنه بقى في أهمية أكبر.
The most important development in Egypt under the pandemic is the greater move towards scientific research. That wasn't evident in the past few years. Egypt has joined trials and research efforts with many international partners, including the World Health Organization, hoping to join the efforts to find a cure.
تدخل معاها في فكرة الأبحاث والتجارب.
A common approach to almost all COVID-19 patients in Egypt is nutrition, through which patients follow a healthy diet that aims to boost their immunity.
مستشفيات العزل في وضع صحي صارم في
In quarantine hospitals, there is a strict nutrition program. The main purpose is to cure patients in the least possible time. If they can decrease the treatment period by 4 days, they'll free space for future patients due to the limited number of hospital beds available. If we exceed 13,000 cases, there will be crisis because we don't have enough space to treat them.
أسرة معين.
Egypt is also testing the effectiveness of medicines like Japan's Avigan and Remdesivir, which is used for critical cases. The country is also using plasma transfusion from recovered to sick patients. As an active member of the AU and the Africa CDC, Egypt is committed to cooperate, share capabilities and knowledge in the fight against COVID-19. It has one of the strongest healthcare systems in the continent, and that puts more regional responsibilities on it under the pandemic.
Ñu ngee jaxase, ñu ngee yëngal. Yéene bi ak jubluwaay bi lenn rek la: fexe ut liy faj coronavirus foofu si Egypte. Borom ay xam-xam boole seen xalaat ak seen gis-gis ak seen yéene, bugg a liggéey tamit ci ñëpp nuñ ko soxlee jamono ji, te am ci yaakaar lool ne war nañu am luy mun a faj coronavirus, ndax amagul jamono ji ci àdduna si nag. Loolu nag moo jaaxal ñëpp. Ku nag, ku ne si àdduna si, ku ne loo xam ak loo xalaat, yaa ngi koy def pour gis ndax li nga xam dana sottil mbir mi. Te moo xew foofu noonu ci Egypte. Moo ñaa gis nga ñooñu ay expert lañ, borom xam-xam, Nekk ci benn université bu gën a mag foofu ci Egypte, ñu ñëw, ñu boole seen xam-xam. Ñoom tamit ñu ngi def seen yëf ak seen manin ak nuñ ko mënee pour jéem a seet ndax ne mun nañoo génnee garab bi nga xamante ne daal dina mun a faj coronavirus, comme ni nga ko gisee ci ñeneen réew, ñu tamit ñu ngi ko def.
Lu am solo, nekk na lu am solo di wax na rek seen bos yàlla na baax rek, because corona bi nag warugaru ñëpp la, waree fi ñëpp la. Ku nekk jéem see ut pexe wala jéem see ut solution. Seet yow tam sa réew, seen aada ak seen cosaan, seen borom xam-xam yi. Ñu tam ñu seq ko jéem a ut garab, ñëpp ko war a def, parce que Amadou, comme noo ko dee waxee rek, corona bi lu bari leen si war a jàngee. Te xam naa dinañ si jàngee lu bari, waaye nag war na tax itam spécial Afrique. Su ma gisee réew Afrique bu see jéem a jëf effort rek di jéem a ut garab bu ko mën a faj, ñu jar a taxaw te ñaanal leen ñu am si result bu baax. Loolu it nag bu si Gambie xeeb seen bopp, ñoom it seen borom xam-xam yi neen tëju loolu, jéem a seet yan garab la ñu mën a am yoo xam ne dinañ am yaakaar ne lii dina ko faj, donte le buy si xob yi ak reen yi sax jar na ko, because loolu leen am, because garab yi lu si bëri foofu lay jógee. Waaye ñun tam neen seet oo tam suñ borom xam-xam yi nga xam ne ay pajkat leen fii, xam xob ak reen, lëkkoo ak ñoom, lëlu ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu jéem a jëf gëstu ñoom itam saaj lan lañ war a am garab bu nga xam ne ni war nañ ko mën a gis ne suñ ko fi defaree dina faj corona bi, den nga xam ne diir buñ koy séntu sax du fa àgga. Loolu dina nekk loo xam ne lu am solo.
Waaw, xam naa daal ndam bi nga xamante ne ku ne mu ngi koo utee ci noo ko mënee.
Noo ko mënee,
ndax buy tolloo fii, booy jàkkaarloo li nga xamante ne mooy mbër mi nga xamante ne dafa teñeeb, ku ne di ci def, di dem Di fas di def ay mbiram.
di fas di indi. Ay mbiram.
Pour daan mbër moomu, foog naa ne mooy loolu.
bu yàggee rek
Bii roi des arènes moom kenn mësu koo gis. Waaw, mu ngi Te dafa mel ni daan ko moom.
waaye dina daanu nag. Dina daanu parce que lii yëpp ngay gis,
waaw, yëpp ci mbukaay bi la. Te jàpp naa ne ñu mel ni ñoom Amérique, ñoom China, ñoom Europe ak yeneen aduna bi si yëpp laa mën a wax, ñoom yëpp ñoo ngi ci di fexe naka lañ koo daanee, naka la ñoo wàññee doole gi ba kenn mën koo daan. Gis nañ Madagascar génne tamit li nga xamante ne mooy garab. Xam naa ci kanam nañ ci ñëw, bari na coow li, bari na ci loolu. Waaye jàpp nañ ne bu fekkee ne sax mënuñ koo faj complète, waaye am na li nga xamante dina ko wàññi ci xadar bi ak doole boobu ak li moo def ci nit ñi ak yu mel noonu. Waaye duñ ci mun a wax parce que tamit, kon ni nga ko waxee, duñ ko mun a confirm parce que coow li bari na ci, waaye nañ ci dellusiwaat ci kanam. Égypte tamit ñu ngi def seen wàll kon niñ ko waxee. Foog naa ne lu am solo la. Comme noo ko waxee, ñu am yaakaar nag xëj na dina am li nga xamante ne mooy impact ci feebar bi, ñu mun koo daaneel ci nu mu gën a gaawee parce que sonal na àdduna. Bu fekkee ne yomb na rek ñu utali suñ team bi ci biti, jokkoo ak ñoom, ñu fekkee ne yëf yi yomb na balaa ñoo dem ak leneen. Ok, su ko defee kon ñu dem ak ñoom léegi, gannaaw buñ jógee Egypte, ñu dellusiwaat ci réew mi, wax ci leneen, ndax China dafa mel ni dañ war a yeggee Gambia beneen ndimbal ba léegi ci xeexum coronavirus bi. Well, the Chinese embassy in the Gambia is handing over the second medical package from the People's Republic of China to the Republic of the Gambia this morning. Officials at the Chinese embassy and officials at the Ministry of Health are currently on the formalities around the gesture at the Central Medical Stores in Kotu. In previous moments, the Gambia Ministry of Health received two ventilators in addition to other equipments highly required for the fight against COVID-19 by both the Jack Ma Foundation and the Chinese government. Our team is live at the Central Medical Stores in Kotu, and joining us live on the line now is Ibrahim Ba. Well, thank you very much, Ibrahim, for coming through again. Now, how about the items in question today? What do we know of that?
The list still includes personal protective gears from the People's Republic of China to the government of the Gambia. So already some packages have been already, you know, dispatched here for onward delivery to the Ministry of Health and, you know, in the Gambia. So we understand that this package is directly coming from the embassy, the Chinese embassy to the Gambia, to the Ministry of Health, you know, based on the personal relationship the two institutions have on the fight against the COVID-19. So it is a little bit different from what came from the Jack Ma Foundation and the People's Republic of China like the previous months we were reporting. So this one is more of a lower consignment package, which is going to directly to the Ministry of Health too.
All right. Now, what form of a presentation are we witnessing today?
Some minutes ago, the official from the Chinese embassy were on the ground to, you know, deliver the packages on the ground for onward presentation. And we also interacted with the Ministry of Health officials on the place here. So we know that this time the WHO is invited. We cannot ascertain whether they will be here later, but it will be more of a formal presentation where the Minister of Health is expected to receive it from the Chinese ambassador to the Gambia. So, and then it will be a sort of festival that will attract some speeches and statements from these officials from both sides.
All right. Now, like you said, Ibrahim, of course, second or third time. Well, what impact do you think this will have on the fight against COVID-19 in the country?
The first support to come to the Gambia from China was that of the Jack Ma Foundation. You know, lot of consignment, and that was part of the bigger package sent to the entire African continent. It was coordinated by the Ethiopian Prime Minister that also came to the Gambia and, you know, neighboring countries. So it stemmed from the initial call by the government that, you know, Gambia needed some support, needed some, you know, preventive materials that will support the fight against COVID-19. So it is now coming on, but as to the impact, we know that it is not enough to see that the public is also giving these PPEs, but the health workers, especially those in the frontline duties, are now having enough, according to the Ministry of Health. But we also don't see the mass testing continuing so that, you know, Gambia has enough material testing kits to test everybody. So we know there are a lot of thermometers that could, you know, gauge the temperature of individual, which is also a crucial testing methodology for the COVID-19. But are you tested? Am I tested? Who else is tested? So only few. In fact, the mass campaign that was done by the ministry started at Bakau. So about 500 people were tested for the COVID-19. But the campaign is yet to kick off to other regions or other communities within the country. So to talk about impact, yes, there could be impact, but the ministry will still have to communicate to the public, or we notice it by ourselves to know how far to the extent of impact that the support, or especially these protective gears and testing equipments are coming to the Gambia. How much, that is a question that we can continue to further, you know, following for answers.
Very well, like you articulated there. Now, what about alternative treatment issues, herbal medicine in Africa?
So the government of the Gambia announced on Monday that it also received three packs of alternative treatment, that is the organic treatment for the coronavirus coming from Madagascar, which is a sister country in Africa. So the government of the Gambia is receiving and is welcoming all sort of support from all corners as far as it is intended to get rid of the coronavirus. So we know now, this is the third time, because Chinese government brought in first, then Jack Ma, now the Chinese embassy now. So the third time or the fourth time from China. So, but with all that also, there are, you know, efforts that Gambia is doing to receive from other countries, that is Madagascar, which we know also Senegal is also involved in using the alternative treatment, you know, for the COVID-19. So we are following, and it likely there could be a shift from the current, you know, medical or official or Western medicated, you know, materials that Gambia is receiving to then traditional and the herbal methodology, which Gambia is not a very new member to understanding such principles.
All right. Just lastly, well, what are people or officials on the ground are saying?
So the official handing over was supposed to start 9 o'clock, but there has been a shift in timing because officials on the ground, I mean, one of the communication officers told us earlier that now the handing over will take place 10 o'clock. That is 1 hour later than the earlier, you know, proposed time. So meaning that, you know, for the meantime, the media is here waiting, but until such a time that the minister and the official from the Chinese embassy will be here to do the formal handing over.
All right. Stay safe and thank you very much for your time as you wait for the presentation, and we look forward to seeing you back soon. Thank you very much.
Welcome. Thank you. You're welcome.
All right, there you go. Ibrahim Presba, live from the Central Medical Stores in Kotu. China, just quickly rek, ñoom tamit ba léegi ñu ngi si taxawaay bi jàppale Gambia ak comme ni nga ko daan gisee bi tamit beneen la ci ndimbal yi. Foog naa ne lii tamit dafa am solo, Gambia daf ko soxla taay moom. Foog naa ne lii comme ni nga ko waxee, xam naa ne ci after corona dana interesting trop. Because am na lu bëri lu mu feeñal ci li nga xamante ne mooy si suñ naagu as a country ak lu ñu manqué ci health sector bi te le beneen affaire la daal.
Beneen affaire la te mu nekkoon loo xam ne ni yooyu kenn réew di ko war a caaxaanee. Parce que nit kuy dund, nit dafa war a dund, dafa war a lekk, dafa war a naan. So yooyu te loolu responsibility government la pour mu am ko ndox bu baax. Kuy dund, dund bi foog mooy lekk bi boobu, loolu dafa jëm si mbiri mbay mi. Den wér-gu-yaram tam dafa bokk si nit, because nit amul, nit si wérut mënul def dara. So loolu dafa war a nekk lu nga xam ne si first number one problème yi government ameel nit ñi la, si seen ndodd la tegu, luñ war a def la, luñ war a am taxawaay.
Dafa mel ni ci nguur yi dañ ko doon sàgganee.
Dañ ko doon sax bu baax.
Dafa mel ni te lu nekkut Gambia rek, for example, Afrique yëpp ak yeneen réew, because da ngay seet, waaw, boo seetee waxtaan yu bëri jamono ji réew yi, boo foolee seen discussions about this COVID na loolu lañ laa wax, you know, jot na pour suñ leaders yi ñu xam ne affaire yi foog ñu ñoom ñoo ko war a defar. Jamono ji comme ni ñu koy waxee saa su ne, ñoom buñ feebaree rek seen mbokk yëpp ñu jël la yóbbu leen ci biti réew, waaye right now kenn mënu koo def. Ku ne soo feebaree sa réew ngay mun a fajoo, waaye facilities yi ndax mu ngi fa.
Xam nga loolu rek exemple la.
Exemple la.
Exemple la si ne lu ñu amee dañ ko war a fonk. Am nañ ay ndaw yi nga xam ne ñu ngi fi jàng neen, xereñ neen, yóbbu leen ci bitim réew ñuy jàng, yokk seen jàng ba yeneen feebar yi, bépp nit feebar war a dem France wala Angleterre wala feneen def ko fa. Ay nit ñoo ko faa def te dañ ko jàng te am nañ ko fii nii, ñoom itam ñu fexee ba tàggat leen si loolu bañ mun ko. Su ko defee ku feebar nga yem si dëkk bi, waaye nga lopitaan du tabax yi neen rek, dafa war a am matériel bi, dafa war a nekk docteur si tam am xam-xamam toog fa. Waaye loolu yëpp si njàng, foog njàng ñu yokk njàng mi bu baax a baax.
Definitely.
Soo gën see bàyyi suñu xel te xam naa comme noo ko waxee rek, corona bi jàngal na Afrique, jàngal na àddina bi ba nga xam ne rawatina si mbiri wér-gu-yaram. Am naa yaakaar ne buñ si génnee, këri docteur yëpp li fa war yëpp dina fa nekk.
incha Allah, Yal nañ ci génn ak jàmm te am nañ ci yaakaar, incha Allah, Yàlla mi nga xamante ne mu dara teewut, donte ne métti na, dinañ ci génnee, ndax fu mu nekk ni moom rek lañ ci yaakaar, donte ne effort si yaa ngi fa, waaye comme moom mooy borom mbaar mi, comme na koy waxee saa su ne, ñu continuer rek di ko ñaan mu aar ñu, waaye tamit génnee fi mbas mi, ndax métti na lool.
Te dina indi solution. Waaw, because du tëj buntu, gars yi ñu ne du tëj buntu.
Waaw, waa ji nee na, palanteer. Waaw, nee na daa mbas mi ñun ñoo koy mbas mu dem. Am na Waaw, su ko defee loolu moo dal di jeexal wala boog ndar keppal li nga xamante ne mooy tey suñ xibaar yi ci suba si la fii ci Africa TV, Good Morning Africa.
Am na solo.
Waaye jeexagul, ñu jël pause bu ndaw, incha Allah ñëwaat seet li gën a fees tey ci ëtt kër yëglekaay, comme niñ ko baaxoo di def ak yéen, mooy newspaper review bi. Bu leen fàtte ñi ko dal di dooleel mooy Star GSM. Léegi léegi ñu dem ñëwaat ànd ak yéen ci loolu.
Baadiŋolu mennu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, m bee ŋa ɲiŋ loŋ ko TRRC be a la dookuwo saŋ labaŋo le kono. Anduŋ i la dookuwo be looriŋ meŋ kaŋ, wo leŋ hadamadiŋolu meŋ na ɲantoo tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ July karoo 1994 saŋo la, ka naa January karoo 2017 saŋo la. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i mantoorata ɲiŋ waatoo kono, anduŋ i maŋ futa TRRC foloo pour ka i la kumakaŋo dii, n si a fo meŋ ye statementoo, i ye feeree ke i ye futa TRRC, i ye i la kumakaŋo dii a tariyaa ɲaama. Yoo, pour ka naa TRRC, i ye feŋ wo feŋ ke naŋ paasoo ti, ka naa futa jee, walla i ye feŋ wo feŋ dépense pour ka futa TRRC ka i la kumakaŋo dii, a be seyindi la i ma le. Bari m be ɲiŋ fanaŋ koyindi la ko, pour ka statementoo fanaŋ dii, a maŋ ke ko moo wo moo ye i la kumakaŋo dii TRRC, i be loo la televisionoo ɲaato le, moo bee ye i juubee, wo tuta ite le bulu. Niŋ i lafita ka testify, moo bee ye i lamoyi, moo bee ye i je, I se wo ke noo le, bari niŋ i maŋ lafi wo fanaŋ na, i se kumakaŋo dii noo le, a ye a tara moolu ka i kaŋo moyi, bari i te i ɲaadaa je la. Niŋ duŋ i maŋ lafi wo fanaŋ na, i si sii noo, i niŋ commissioner dammaa ali ye kacaa, a ye a tara moo te bo la i kalama. Anduŋ niŋ meŋ lafita ka ɲiŋ ke, i si katoo ke, i ye ɲiŋ telephone nombaalu kumandi puru ka TRRC soto noo: 770 4988, 770 4988, walla 741 5937, 741 5937. Ala baraka, moo bee si a daa ke TRRC dookuwo to.
Waaw, jërë ngeen jëf. Mu ngi noonu, ñu dellu ci comme niñ ko diggee woon ak yéen léegi léegi rek, ñu ñëw li gën a fees tey ci ëtti kër yëglekaay yi, mooy newspaper si lan lañ xëyee tey fajaru ci suba si le. Léegi léegi incha Allah ñu seet loolu, ñu doore ko wala sax ñu war leen tey am nañ fii Point newspaper, Voice newspaper, Standard ak Foroyaa. Daanaka am na ñëpp la ci niñ ko mën a waxee. Quickly ñu def ko dooree ko ak Point newspaper. Ñoom tey dañ dooree seen story si ak Barrow must go, APRC could offer UDP alliance to unseat Barrow. Du sumay kàddu, léegi léegi ñu ñëw ci loolu. Pathologist testified as Yankuba Touré's trials progresses. Fire ravages Brikama market. Leneen ba léegi ci Point, Senegal to reopen mosque, ease restrictions as coronavirus cases jump. And Gambia confirms one new COVID-19 case. Senegal gets 109. Ci nuñ ko indee ñoom ñooñu di Point newspaper, ñu jël ci benn quickly. Barrow must go. APRC could offer UDP alliance to unseat Barrow. Now, the executive secretary and the deputy spokesperson of Alliance for Patriotic Reorientation and Construction, APRC, Dudu Jah, says his party will extend hands to United Democratic Party, UDP, if that means to unseat President Barrow. The Gambia will go for the polls for presidential election in 2021, and the APRC deputy spokesperson, Mr. Jah, said no single party can form a majority and subsequently unseat the incumbent. Waaw, mu ngi noonu. Barrow must go. Ñu ne daal Barrow day dem. Barrow day dem, bu fekkee APRC ñoom dina leen jaral ñoom sax ñu jox loxo UDP pour mun a génnee Barrow, waaye Barrow moom dem rek. Ñoom ci nuñ ko waxee, nee nañ daal tamit jàppul ne daal moom Dudu Jah moom mooy deputy executive secretary ak tamit ku yore, ku topp ku yore kàddu gi ci APRC, moom noonu la ko gisee. Nee na daal bu jaree APRC lëngaloo ak UDP pour génnee fi Barrow, nañ ko def fu fekk, because pour benn parti rek dem génnee fi incumbent bi, loolu day xala jafe. Waaye nag bu fekkee loolu la laaj, ñoom nañ ko def pour Barrow dem.
Waaw, ok, am na solo. Dudu Jah dafa mel ni dafa bëgg a fayeeku, bëgg loolu la parti defoon, génnee fi nguuram gi di APRC government bu fi nekkoon. Ay parti ñoo lëngoo def ko. Moom la ñuy wax si politique, di biir day xëy rek wasin, te mun na lu nekk, doxini jaan la amee.
Waaw, moom waxin bi ak ni ñu koy déggee.
Waaw, waxin bi.
Politique, politique ay mbiram.
Ay mbiram.
Ndax Ay jamono.
jarul dóor sa doom.
Ndax kàddu yi ku ko doon xalaat, APRC xalaat ja lëkkaloo ak UDP. Donte ne amagul, waaye Waaw.
ñeneen si ñoo am nañu ko wax. Ñun duñ mus a ànd ak ñoom. Loolu sax am na.
Xanaa ñu gis ko.
Xanaa ñu gis ko. Te dafa mel ni mu ngay xeeñ. Te politique amul, gis nga ànd politique amul fu munta nekk, bu ko intérêt yi soo demee Du biir.
du biir day xëy rek wasin. Suma waa ji loolu la wax.
Day xëy rek wasin, noonu la day demee. Su ko defee, comme nii la ay parti defoon ba génne fi mbërëm, moom tam xam naa xalaat boobu la am pour génne fi président Barrow. Wante daal nag 14 parti ñoo fi nekk, it's not only UDP rek. Jamono ji 14 parti jon am na ñu nga xam ne donte la ñu ngi wax ne ñeneen ñi ay ñeenti nit moo fa nekk, ay juróomi nit.
Lu waaye parti lañ daal.
Waaye parti lañ ko mën a, because lu la may doole, waaw rek.
lu la comme Waaw, parti lañ.
Waaw, li la daganal sa parti mu dagan moo tax ñoom dem seen Waaye anyway, mbir la moo xam ne accès guñ si, mu ngi si kanam.
Exactly.
Waaye nag xam naa ne daal dina 2021 du yomb. Lu gars yi combat bi du yomb.
Incha Allah, yal na fi corona gaaw a jógee, ñu soobu si politique bi, parce que lang gi moom dana war a xumb lool ren, wala sax fii ak ba 2021, incha Allah. Léegi ñu wéy ànd ak Voice newspaper. Ñoom tey dañ dal di indi GAP spokesperson decries or describes new draft constitution as a Barrow one. Loolu ñoom noonu lañ ko gisee. Leneen ba léegi ci Voice News ba, Gambia receives Madagascar's controversial COVID-19 or COVID organic. State to call last witness In murder trial. Ba léegi ci Voice newspaper, Ministry of Health expresses commitment to children healthcare service and over 70 stall burns to ashes in Brikama fire outbreak. Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, Voice newspaper noonu lañ ko indee. Ñu del si benn ñaar, ñu jël ko, Gambia receives Madagascar's controversial COVID organic. The government of the Gambia has accepted to take a donation of Madagascar's controversial COVID Organics, a herbal coronavirus cure produced in Madagascar. However, the World Health Organization has warned all nations against the use of the medication because it has not yet been significantly proven through the producer claims that it capable of curing the coronavirus. Waaw, mu ngi noonu. Gambia tamit bokk nañ ci ay yenn yi réew yi nga xamante ne nangu nañ jël ndimbal, donation la ci li nga xamante ne mooy garab bu Madagascar génne. Nee nañ ñoom mun nañoo faj loolu, wala sax garab bi mun naa faj coronavirus. Waaye WHO, mooy World Health Organization bi, ñoom daal ñu ngi daal di woon réew yi yeneen ndax buñ ko jëfandikoo, parce que ñoom jàppuñ ne process bi jaar na fu mu war a jaar ba ñu mun a nangu ne loolu mun a faj coronavirus. Waaye Gambia tamit daal yegsi na fi te jël nañ ko. Fu mu nekk nii ñu ngi koo seet ndax mun nañ koo jëfandikoo ak yu mel noonu.
Waaw, nañ ko saytu rek te xam ne, you know, suñ naataango réew Afrique ñoo ko defar. Dama gëm ne rek su doon dëkki tubaab moo ko defaroon.
Waaw, coow li du bari.
Coow li du bari. Bon, na africain si dafa jot nag pour ñoom tam ñu xam Waaw, gëm suñ bopp.
gëm suñ bopp. Waaw.
Neen ko test, borom xam-xam yaa ngi fi, su ko mënee nañ ko jëli naan ko.
Yàlla na ko mun waaye.
Waaw, Yàlla te Yàlla na ko mun sax. Waaw.
Bu ko mënee sax ñoom ñu ñëw ñu jël si ko ñoom tamit. Ci Afrique fii. Loolu day am solo. Ñu wax ci GAP, Gambia Action Party. The public relation director of Gambia Action Party, GAP, has described the newly drafted constitution of the Gambia as a Barrow one, as he said 50% of the clauses do not represent the true value of the citizens. Alhaji Bayo said in an interview with The Voice that it is very unnecessary to sanction a constitutional review commission mandate to draw a new constitution of the country to be in consultation with the citizens. Waaw, ñoom, moom noonu la ko gisee. Moom bokk na ci ñu yore kàddu gi foofu ci GAP. Nee na daal draft constitution buñ defal, dañ ko bu président Barrow la, moom lañ ko defal. Jarutoon sax ñuy defar ay CRC mooy commission yooyu ñoom ñuy wax la cee Gambien si. Dafa mel ni daal moom ci ni mu ko gisee, constitution bi reflectut Gambien si ni ñu ko bëggee.
Waaw, wax na gis-gisam, waaye gis naa ne tam commission boobu tam waroon nañ réew mi yëpp laajte nañu seen xalaat si penc yi, si banta baay, si fu nekk, jël nañ ci seen xalaat. Te xam naa yaakaar ne yenn si xalaat yooyu ñu jële woon si biir réew mi, si askan bi, gis nañ am na yéen si gis si biir constitution bi. Ba pare constitution bi itam, bu fekkee bu Barrow la tam, right now am na lu ko si neexul. Parce que démb rek gis nga ne cabinet bi toog nañ ne am na si ponk bu nga xam ne nii daanaka daf ko xaw a sonal.
Waaw, daf ko discriminé.
Waaw, kon tey buñ toogee gis ne keneen ko wax ne bosom la, nit nag foog naa li nga moom, loo li nga santaane ñu def ko, li nga ko buggee noonu lañ ko fa waroon a fekkee. Waaye suñ gisee ne am na ponk yi ko si neexut, kon bu gisee ku taxaw ne bosom la, jarutoon lii, dina xaw a doy waar, waaye ba léegi dinañ ko nangul gis-gisam.
Waaw, moom noonu, exactly noonu la ko gisee. Waaye comme niñ ko waxee rek, ñu tënk ko ne luwaa du mun a feeboo ñëpp. Te réaction si ñu ngi gën a ñëw ci draft constitution bi. Xam naa sax COVID bi moo tax, waaye konoon mënoon nañ ci gën a déggal leneen. Ñu continuer dem ak Standard newspaper. Ñoom tamit tey lii lañ indi ci suba si le: GDC slams underperform Barrow at anniversary. Gambia in no hurry to use Madagascar COVID-19 drug. Beneen bi mooy publish TRRC tamit, NAM claims government mismanaged COVID-19 funds. Mu ngi noonu ci front page bu Standard. Ñu dal di ci jël benn ñaar quickly. NAM claims government mismanaged COVID-19 funds. Now, the National Assembly member for Upper Fuladu West, Sana Jawara, has accused the health ministry of overpricing buckets and hand sanitizers they purchased for lawmakers. The health ministry reported used 3.2 million dalasi of the first 12 million COVID-19 funds to procure buckets and sanitary items for the National Assembly members for onward delivery to their various constituencies. But the UDP lawmaker and member of the National Assembly Select Committee monitoring the state of emergency said the ministry's claims that they spent such amount on the said items are unjustifiable. Waaw, mu ngi noonu. Moom député bu Upper Fuladu, Waaw, non, bu Fuladu West, Upper Fuladu West, moom nee na daal am na mismanagement, am na njuuj njaaj yu am si xaalis bi nga xamante ne nguur gi, Ministry of Health rather, ñoom loolu lañ use pour jënd li nga xamante ne mooy yenn bagage yu ñu jox député yi pour ñuy yóbbu ko seen nit ñi. Moom nee na daal affaire daal moom xayma bi nañ ko xayma, waaw, am na lu ñuul ci soow mi, waaw.
Waaw, loolu nag moom bëri na ñu am xalaat bu mu am, because doxalin bi si xaalis bi si COVID-19 bi wala si coronavirus bi dafa tey xel ñu bëri si réew bi, askan bi si bëri seen xel daf si tey ba nga xam ne rafetlu wuñ ko te ñaawlu neen te doxalin bi de, because of lan si génnin bi si wax bi nii la, nii la, nii la, si ñoo xam ne nii am nañ opportunité bi pour war a mun a toog xam lu ñu war a def. Ñoom ñëpp bu ñu ne benn, ñu gis ne kii benn boobu moo nekk si kële, waaye suñ gisee ay kilifa yu nga xam ne ñëw neen toog, kii waxee fii, kii waxee fii, te bokk benn benn gaal. Soo dafa xaw a jaaxal nit ñi. Soo lu tey xeli nit ñi dañ ko gis si ñoom te dañ ko wone tam yee.
Ok, mu ngi noonu. Gannaaw loolu ñu wax ci GDC, because the leader of the opposition Gambia Democratic Congress has criticized President Adama Barrow-led administration for doing very little to change the livelihood of Gambians since coming into power in 2017. Waaw, for more details on that on the Standard, njiitale GDC Mama Kandeh nee na daal moom Barrow daal num njiit administration bi mooy daanaka doxalin bi daal des na ci nu mu war a taxawoon Gambian si. Moom dafa mel ni daal gisut taxawaay bu am solo ci administration bi.
Maanaam su fekkoon daf ko doon xayma, gisu si 100% seen taxawaay si ne noonu leen waroon a taxawee askan bi. Donte le nag xawoon na yéex, parce que comme ni ñu ko dee waxee rek, nguur gi balaa ndee jóg daf dee xaw a yàgg, dafa fekk nit ñi yuuxu neen ba pare. Te nag, comme ni ko Olof yi di waxee, mbott balaa nga koy wallu da ngay dem balaa moo taanu. Go si taanoo rek xam-xamam jeex na. Te nguur gi mostly seen mbir balaa ñu dee dem wallu mbott dañoo fekk mbott gi taanu, te loolu dafa xaw a doy waar.
Waaw, su ko defee mu ngi noonu. Xam naa ne am na leneen lu mu ci wax, waaye xëy na waxtu bi duñu ko may, daanaka jeex na. Léegi ñu indi leen rek Foroyaa frontline pages yi rek. Ñoom tey ci seen front pages bi, page bi luñ ci war a no lawmakers want proof of safe spacing at fish meal factories, yes, okay, factories, and then URR commence COVID-19 food distribution amid grievances over registration. Police arrest three Senegalese for illegally entering Gambia. Ñu ngi ko doon wax ci gannaaw. One more COVID-19 case confirmed ci Foroyaa nuñ ko indi. CDS Drammeh visit sister security services, and the editorial says all eyes on the food distribution from central government, and the question of the day says, should people be worried about President Barrow's position on the corruption? Waaw, loolu yëpp mu ngi ci Foroyaa boobu. Moom noonu rek la ñoo yemandi tey. Waxtu jeex na ak gasi banta fereng. Ñu jox gaa yi mon ñang rendez-vous ba suba. Gërëm leen bu baax tamit ci li nga xamante ne mooy ci ànd ak ñun saa su ne.
Waaw, am na solo. Jërëjëf Amadou, jërëjëf ñi doon seetaan Eye Africa TV nekk si réew mi ak si bitim réew yëpp, doon taataan xibaar yi si biir réew mi ak si bitim réew fii si Eye Africa TV. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm. Dinañ fi dellusiwaat ak yeneen i xibaar yu wér te wóor, incha Allah. Waaye di jox gars yi dig daje rek si kanam tuuti. Keppaar bi itam dina fi ñëw ànd ak yeneen gan yi am solo, ñu waxtaane yu am solo yu am yoo xam ne ni yi gën a fës la si biir réew mi, incha Allah.
Waaw, xaar leen ko ci kanam tuuti, keppaar gi mu dellu ci ak lu am solo ci suñu ay programme. Xam ngeen ne loolu lu am solo la. Léegi ci kanam tuuti, incha Allah. Ñu tamit di nuyu so ñaari ajaratu yi, may soxna Mariam ak soxna Julde Ndiaye Souare.
Ndiaye Souare.
Yaay Mohamed, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen nuyu. Te moom namm nañ leen ci plateforme bi, waaye xam naa yéen tamit namm ngeen leen, incha Allah. Ba suba jàmm, ñu dellu ci incha Allah ci beneen édition Good Morning Africa fii ci Africa TV. Jërë ngeen jëfati ci safo bi ak kóolute bi toujours, duñ ko taay di wax. Incha Allah ñu dajewaat ak yéen beneen rendez-vous suba. Jërë ngeen jëfati, di leen wax Ramadan Mubarak, yàlla nañ ànd ak jàmm. Bye bye. Have your say.
Fellow Gambians, my government has approved a 500 million dalasi.